Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Man nag damay focus ba léegi, mais am na loo xam ne il faut ma ñëw tontu ci, parce que maa ngi gis ñi nga xam ne ay manipulateurs lañ commencé def naan waaw, Diomaye dafa tontu, dafa def benn discours bu baax, attaqué Ousmane Sonko, il est devenu un bon président parce que léegi discours am dafa kii, il a dafa mature. Ma ne bind discours yomb na, improviser moo yombul. Bind discours yomb na lool, improviser moo yombul. Ousmane Sonko du bind ay discours, day improviser. Waaw, kooku mooy leader. Beneen bi, maa ngi ko dégg mu ne dimb, Ousmane Sonko dimb la. Xam ngeen dimb mooy l'herbe sauvage, herbe boobu nga xam ne day nekk rax ci sa tool, nga xam ne bu demee ba màgg, yow il faut boo ko teelut a gis da nga ko war a dagg, boo ko teelee gis, boo ko teelut a gis da ngay bàyyi ba mu màgg. Tey Diomaye loolu la paragoné Ousmane Sonko, ne dimb la, xamul woon maanaam Ousmane Sonko nu mu mel, moo taxoon mu ànd ak moom. Diomaye, boo ko waxee waxoo dëgg, da ngay kàcc, da ngay kàcc, kàcc yu leer nga kàcc ci penc mi. Ndax yow tey ku la xam, Ousmane Sonko moo tax mu xam la. Loo doon tey, Ousmane Sonko moo tax nga doon ko. Tey jii boo nekkee président de la République, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax, ndax moo ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Te bu la taftal woon ci turam, kon tey doo doon dara ci réew mi. Waaye nag danga doon ab jaam, danga doon ab traître. Yow koy yaay dimb bi, yow yaay dimb bi, ndax yow la, yow yaa nëbb sa jikko, yow yaa nekk un malade mental, yow yaa nekk ki nga xam ne amuloo estime de toi, yow yaay ki nga xam ne dafa am maanaam yow da nga am une mauvaise image de toi même. Yow bëggoo sa bopp, fonkoo sa bopp, xamoo sa bopp, parce que da nga foogoon ne doo mës a tekki dara ci réew mi. Yow kay yaa, yow yaa langaamu ci Ousmane Sonko, di ko maral ay tànkam, di ko tarbiyu noonu taalibeeg sëriñam ba am li nga bëgg. Tey doo ko taxaw ne Ousmane Sonko dimb la, waaye dimb boobu Yàlla moo ngi leen di àtte ci kaw suuf. Diomaye, foo dem ñu toroxal la, foo Taxawu Sénégal ñu toroxal la. Bind discours nag yomb na lool. Dama ne da nga bëgg a yóbbu Sénégal restructuration, moo tax sa xaj yu bon yeeg sa mbaam yi génn. May wax nag Abdourahmane Diouf, doomi xaram jooju nga xam ne tekkiwul dara ci mim réew, kooku nga xam ne sàcc la, dëmm la, moo taxaw naan waaw, dañ doon wax naan souveraineté, souveraineté lu baax la ci réew, mais souveraineté bu ànd ak populisme. Dama ne populisme ci ngeen ndayu faloo yéen, populisme ci ngeen ndayu faloo, muy Jomaay, muy yow sa poste ministre boobu, ci populisme ndayu nga ko amee yow. Ma ne lu ngeen am tey ci barke Seydina Ousmane la. Te daf leen a wax ju am solo, nee na leen wax ju bon ju ngeen may wax day delluwaat ci yéen comme boomerang lay def, ñëwaat ci yéen seen kaw. Dama ne loolu sóoraale leen ko. Jomaay, nga ne Ousmane Sonko dimb la, yow yaay ndeyu dimb yi di bàyyi dimb. Yow mi nga xam ne ndey buggul, baay buggul, jabar buggul, doom buggul, kenn buggul la, ma ñëpp xam nañ ne mbaam nga, traître nga, moo tax kenn bëggu la. Waaye sa gàcce gi nga duggee Touba moom nga génnewaat Touba. Ana ministre yi nga dàq, jël yeneen ministre fal. Gis nga ñooñu nga dàq ñoo samp Touba ne ko fa riigu rek te mënuloo leen dara. Ñu dem Kaolack ñu duma la ba futti la, def la taatu neen ci penc mi. Kaolack lañ fa am te xoolal, du campagne de, du campagne électorale, vente de carte dong la, vente de carte dong la. Nit ñi mobiliser génn romb Ousmane Sonko, ngeen di jëfur nag bon xataraayu. Ma ne bon xataraayu ngeen génn di jëfur naan waaw. Ah, may wax nag sa mandikat boobu nga xam ne dafa mandi ba yàqu, xeesal a xeesal ba tuñami yàqu, kooku moom nga xam ne day am wut lèvre rose di ko def muy rifu, moom nga xam ne caga bu bon la, kooku nga xam ne tekkiwul dara ci réew mu, mandikat la, sulaar la. Kooku mu taxaw naan waaw, man damaa mer parce que Kaolack da ngeen a génn, ñoom ñëpp a génn topp Ousmane Sonko. Ana Jomaay li mu am Sénégal? Ana ministre yi mu fafal? Ma ne dangaa jël ministre yi ci gox yëpp dàq leen. Gis nga nit ki li ñu koy toppee, lu nit ki li ngay gënee sa morom booy sangu doo ko summi. Ma ne li ngay gënee sa morom booy sangu doo ko summi. Gis nga ministre yi nga dàq, ay gor lañu, ay géer lañu, ay garmi lañu, te ñooñu dégguñu population yi lu ñu amul, dégguñu lu ñu mënul. Dañoo nekk sur le terrain di ñafe ànd ak Ousmane Sonko. Moo tax nag ñu ëpp la aura, ëpp la pouvoir. Jomaay, di nga dund ba dee. Aura bi Ousmane Sonko am, yow dàll Ousmane Sonko sax moo la ëpp aura. Ma ne daal Ousmane Sonko sax moo la ëpp aura. May wax nag muy layam layam ñi naan waa dafa yaru. Tey kilifa dina yëpp xam nañ ne ku matadi nga. Kilifa dina yëpp xam nañ ne lépp lu diine di bañ moom nga def, parce que workat nga, traître nga. Moo tax tey ñu toroxal la biir Touba, wax la ne la wor baaxul. Non seulement wor baaxul, mais kilifa da ngay mat kilifa, te yow matoo kilifa. Xam nga boo matoon kilifa doo toog ak ay kilifa ñu naan la kilifa dafay mat kilifa. Dama ne ku sell ko, ku ko songu sànku, ku songu Pastef da ngay nërmilu, ku songu Ousmane Sonko da ngay sànku ba torox. Ma ne ñi ko doon songu 2014 ba léegi, wax leen ma rek ku ci nekk biir ci jàmm. Nee leen ma diw rek mi ngi ci jàmm. Gisu leen kenn, ñëpp ci fitna la ñu ne, ñëpp a ngi dundu fitna, di bokk fitna, di daw ak fitna, di dem ak fitna, te mënuñoo tax ba fitna boobu wàcc seen kaw. À commencer par le sale traître assassin bi nga xam ne détourneur de deniers publics ba nekk ca Maroc, nga xam ne mi ngi xëccoo tey ONU, nekk dernier 9 %. 9 %, le premier 44 %, yow nga egg ci 9 %. May wax ñuy manipuler ay chiffres di ko yëkkati naan Macky Sall mooy bi ak 44 %. Yéen a waye di nag ak IA, yéen a waye di matadi. Jërëjëf à notre sœur Oumy Kalsoum Diallo, yal na la Yàlla fay. Yow martyr ya tax ngay xeex, te Yàlla dina la ko fay, fay la ko ci sa njaboot. Ku lay xaar yow tamit yàlla na xàddi. Jomaay, gisagoo dara, Toroxagoo nga romb Touba, ñëpp sonkorisé la, sonkorisé la ba nga tiit, sa kanam lëndëm, nga toog mel na kuy jooy. Yow dangaa yor lépp, am lépp, Yàlla jox la lépp ci barke Ousmane Sonko, ba pare nag nga bëgg a jël ki nga xam ne moo la abal échelle, nga yéeg ba ca kaw bu ma échelle ba mu daanu. Booy wàcc da ngay daanu ba juutu say tànk damm, te loolu moo lay dal. Du da nga ne parti bu juddu tey, màgg tey, ñu ngénte ko tey, mu dox tey, moo ëpp ñëpp mbooloo, te moo fi teg tànk. Tëggal ndayu élection yi nga xool. Boo ko tëggee di nga wat, di nga li nga wàcc woon di nga ko lekkaan. Yow sax ci wàccu lekk nga dëkk, sa xel du tey, sa xel du tey, ndax ci wàccu lekk ko nga dëkk. Dama ne tëggal élection yi rek, wax ji jeex. Ñun daal wax ju bari ji dañ koo mënul sax, wax ju bari ji mënuñu ko. Ñun dañuy jëf, nit ñi di gis. Bala maa dee nag sax xaj yooyu nga yónni ñu naan waaw, xool leen Ousmane Sonko, vendeur de carte ambulant, day dugg ci nit ñi di wax ak ñoom parce que kenn toppatu ko. Waaw, ñun de kenn topp ñu, waaye fu ñu génn mbooloo mi topp ñu de. Mbooloo bu spontané nag, mbooloo bu spontané, un amour inconditionnel. Joxuñu kenn dërëm, joxuñu kenn kaar, mobiliser luñu kenn, dañuy génn, nit ñi topp ñu di daw, muy taw, nit ñi taxaw ci taw bi duñu xaar. Waaw, kooku mooy Seydina Ousmane, ku sell, ku gën a gën, ki Yàlla gërëm. Dama ne xoolal, du ñu yéen te yéen du ngeen mës a doon ñun. Ma ne noppalu leen. Gis nga aura bi ngay gis day gën a jëm kaw, Yàlla di ko gën a may ay martaba. Say xaj di génn, say mbaam di génn. Ñi nga xam ne dégg naa dañ ne ay ustaas lañu, ñi naan ay ñun ay sëriñ lañu, ñun ay imam lañu, génn di wax wax ju waye di toog di wax ci télé yi di saaga. Ousmane Sonko kooku mës a dégg mu saaga? Wax leen ma. Kenn mësu koo dégg mu saaga. Yow mii di président de la République bi matul bu matadi bi waye di bi, yow sax toog nga ci télé bi saaga naan dañ koo ñuusa ñuusa ñuus ñuus yooyu nag, yow moom la ñuy ñuusaat. Yow fekk la ca pale ba ñuusaat la ñuus ya nga doon wax ne dañ koo ñuus président Mali ba, yow moom yaa yelloo ñuus yooyu. Yow toog nga ci télé bi saaga Ousmane Sonko, kenn mësu koo dégg mu toog saaga, kenn mësu koo dégg mu toog saaga. Yow nag yaay ko waye di ko matadi ki nga xam ne manipulable, un président fébrile qui n'a aucune autorité dans son pays mooy yow. Ma ne li Ousmane Sonko def, génnal def ko. Lu la teree génn def caravane? Lu la teree génn dem campagne? Lu la teree génn wone sa bopp? Mënoo ko, ndax boo génnee ñu sonkoriser la ba summi futti la ci penc mi. Dama ne Ousmane Sonko li mu am doo ko mës a am. Ousmane Sonko gor la, bëgg Sénégal, toppatoo Sénégalais yi, fu Sénégalais nekk mu koy génn di ko nemmeeku. Ousmane Sonko tey vendeur de carte ambulant ñoo tey, ma ne na doon jooti ambulant. Ousmane Sonko, il est en contact avec la base, avec la population, nëbbu ko, ragalu ko, dawu ci. Ousmane Sonko dafa mës a nekk en contact avec la population. Waaye sax xaj yi nga xam ne commission ci ngeen di dund, yow Jomaay ci commission ngay dund, sa ministre des finances kenn déggatu ko, ci commission lay dund. Torox bu bëgg dee. 100 millions ngeen doon, 100 milliards ngeen doon laaj, 90 millions ngeen am seen dernière levée de fonds. Ousmane Sonko moo doon garanti Sénégal, moo doon bouclier bi. Kenn joxatu leen xaalis, kenn wóolootu leen, ndax xam nañ ne sàcc ngeen ay comme ay sàcc ngeen. Bailleurs yi ñu ngi commencé di retiré wu. Waaw, ñi ngi retiré wu parce que garantie amatul, parce que ñi fi toog sàcckatu xaalis lañu. Da ngeen a bëgg a war na alalu Sénégal, da ngeen a bëgg a këpp ay keesu Sénégal. Moo tax bailleurs yi wóolatuñ leen, dugalatuñ fi seen xaalis. Moo tax nag moo dem di def les yeux du à Dubaï, naan waaw, xaw ma lan ci guerre bi ni damay ànd ak Dubaï, damay ànd ak li. Ma ne Dubaï faalewu la, Dubaï Ousmane Sonko la waxal. Les pays du Golfe, Ousmane Sonko moo doon seen garantie, parce que mooy jullit bu mag bi, mooy ki ragal Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, dénk ko boppam. Kooku lañ, kooku moom moo doon sa garantie. Garantie ba bu mu tëbee la financement yooyu yëpp tëb. Dama ne gis nga fii wund du fi naane ñeex. Yow yaay dimb bu bon bi, yow yaay l'herbe sauvage, yow yaay l'herbe bi nga xam ne dañ kaa war a tal ndeyam ba mu takk jëppét. Yow yaa dul, yow yaay nit ku tekkiwul dara ki, yow yaay ku bon, ku yës ki nga xam ne dëmm nga rey la, dëmm nga, dangay rey nit ñi ba pare te taxaw de doo leen jaale. May wax nag nga am fitu taxaw nag di wax de martyr. Yow turu martyr waroon nga koo rusa tudd ci sa gémmiñ gu dégoûtant boobu. Waroon ngaa rusa tudd ay turu martyr, taxaw naan kenn waratu la dee. Yow tu es comptable du bilan du PASTEF. Yow yaa doon toog di haranguer les foules. Ousmane Sonko ba mu waxee la muy wax ba pare, yow yaa ci toppoon. Yow xeer sax gàddu nga ko ci mbedd mi. Yow Jomaay, yaa waye di, yaa matadi. Xam nga fii bu dee nitu fitna, yow mi yaay ndayu nitu fitna. Yow mi, yow yaa yenu fitna, gàddu ko, bokk ko di daw ba pare doon tapet. Parce que yow manifestation Pastef bu ñu mas a def ba à part ba nga gàddu xeer ñu sànni la lacrymogène nga tëb daw mel ne flèche, kenn gisatu la ci manifestation. Kon yow da nga war a tëj sa gat nga noppi. Yow bu ñuy wax dangaa war a tëj sa gat nga noppi. Ma ne te ba léegi de dangaa bëgg ñu dàq la Pastef, kenn du la dàq, ndax texte yi dàq nañ la bu yàgg, yow bokkatoo Pastef di. Waaye nag danga fi mu ne nii ba li ngay def nii lépp ci provocation, dangaa bëgg ñu bind lettre ne dàq nañ la. Kenn du la ko defal ngay victimiser wu. Yow tu n'es pas une victime, yow dëmm nga, doo victime. Yow dëmm nga, da ngay màcc muucu deretu askan bi, da ngay muucu deretu patriote yi, da ngay muucu deretu martyr yi nga xam ne ñoo dee. Am fi taxaw nag naan wax non martyr xaw ma lan, kenn waratu la dee. Yow martyr yi waru leen a tudd, ubbi sa gémmiñ ñu wadd. Yow sa gémmiñ dafa war a araamal tudd martyr yi, parce que martyr yi yow faale woo leen, mosoo leen a tudd. Xanaa tey nga leen mës a tudd, nga leen di tudd. Dama ne nee nga dañoo ñëw wuy si la cadre yi. Yow li nga raafale Pastef yëpp, ñi ñëw wuy si la yëpp ci Pastef matuñu 500 personnes, matuñu 500 personnes. Te ñun li ñëw rallier suñu cause ëpp nañu 10 000 personnes di dem.
Yow lu mat li la rallier matul mat. Man sax 500, je suis généreuse, je suis généreuse. Yow yaay dimb bu bon bu ñu war a taal ndeyam mu tàkk ba jeex, parce que yow da ngay delloo Sénégal ginnaaw. Yow matuloo kilifa te doo ko mës a mat.